Nag ku bañ sa tool booy doo leen tàccu, dëgg la wala déet? Soxna saa ngi nii, mooy sama seede. Ñu wan ma dëj bu nga xam ne Ndakaaroo ngi fees dell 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 ba amoo foo teg sa tànk. Man ma jaaxle, ma ni waaw, dëj bu rëy bii kan la? Ñu ni ma Habib Gaye bii. Ma ni déedéet, du moom. Bu doon moom ma xam ko, mais dëj bii ma gis du Habib Gaye. Dakar foo teg sa tànk amul. May dox par ndànk, di dox par ndànk ba seen Pape Malick mu tëdd. Maa ngi dégg muy onk, mënul sax a wax. Soxna Nafi Mbay mu ngi ko tiim naan ko Papa As lan la? Waaw, waaw, Papa As lan la? Waaye mënul sax wax, mu ngi onk rek, mu ngi onk rek. Ma tiim ko lu yàgg, daa di yëngal sama bopp, xam li ma xam rek, daa di wàññeeku. Naka laa wàññeeku, semaine bi mu wuyjee boroom, benn mag ñëw fekk ma fi ma toog, ni ma sa rakku papa bi fi des kan la? Ma ni ko Sëriñ Pape Malick. Mu ne ma ah, kon baye boo nga pareel ko ndax dafay dem. Billahi wal kitaab. Fekk beneen mag ñaan ma rendez-vous, ma recevoir ko. Ki ko fekke mu ngi toog, mu ngi nii, mag maa ngi toog sax. Waaw, xam naa dafa bañ ku ko xàmmee. Mu ni ma dafa am lu ma la doon ñaan.